Macha Allah. Alaaji Abdoulaye Sylla, asalaamualeykum wa rahmatullah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Alaaji Abdoulaye, ñu ñëw ci accueil bi. Jar naa jàngat.
Jar na jàngat.
Jar na ko, jaru ko?
Jar na ko jàngat.
Man maa ne woon ak fi accueil bi yitteelunu.
Mais jar naa jàngat.
Jar naa jàngat. Ma jàngat ko wala ma ba?
Jàngat ko.
Alaaji Bijou, président dafa dem Ziguinchor. Alaaji, déglu ma bu baax. Politique changé na par force. Da nga koy xam.
Oui.
C'est politique gu réew mi.
Changé na.
Alaaji, xanaa am système bu garaaw bu taxaw delloowaat nit ñi fa ñu newoon. Waaw, te système bi nag moom, alaaji, bàyyiwul, mu ngi jéem a réinventé wu. Mu ngi jéem a takkaat ndigam ba mu dëgër.
Pour dikkaat.
Pour dikkaat. Waaye politique moom jamono ji, alaaji, suppeeku na. Waaw, ci li président wax nag, Ousmane am na ci jàngat moom Sonko. Am na ci jàngat.
Oui.
Xam nga loolu, xam nga Ousmane lan la ci war a jàngat? Moom da koy wax, waxaat ko. Sa personne n'est pas indispensable dans ce projet. Ousmane Sonko, lii war na cee jàngat loolu bu baax.
Lu bëri sax.
Lu mu takkoon ndiggam na ko gën a takkaat. Lu mu bàyyi woon xel nit ñi na ko gën a bàyyi xel nit ñi. Lu mu fonk nit ñi na ko gën a fonk nit ñi. Na xam ne dëgg ko booleeg nit ñi.
Oui.
Fekk mu ngi nekk ci dëgg, nit ñaa ngi koy topp. Bés bu demee ba nekkatul ci dëgg, nit ñi ba ko.
Oui.
Lii moom, alaaj, Ousmane Sonko laa koy wax. Waxuma ko Bassirou Diomaye Faye, waxuma ko Bassirou Diomaye Ndiaye, waxuma ko El Malick Diouf.
Ousmane Sonko nga koy.
Ousmane Sonko laa koy wax. Waxuma ko le président de PASTEF. Waxuma ko le premier ministre du Sénégal. L'homme Ousmane Sonko, l'un des personnes les plus influentes du monde, parmi les 20 maîtres du monde, moom laa koy adressé. Lii jàngat ci lu bare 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 bare. Seydina Ousmane, jàngat ci lu bare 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 bare, te xam naa ne jàngat nga ko. Fii ak yaa ngi ci dëgg, nit ñi pare nañu joxe seen bakkan yi pour yow. Boo demee ba wàcc ci dëgg, nit ñi bala.
Oui.
C'est aussi simple que ça. Moom nag xam na ko, ndax chaque jour mu répété ko. Def naa ne sax journée des martyrs répété waat na ko. Alaaji, politique gu dëgg a ñëw ci réew mi. Politique gu dëgg ñëw na.
Mi ngi ci réew mi.
Luy delloowaat nit ñi ba ñu delluwaat ci politique bu yàgg ba, parce que nit ñi dañoo ñam, alaaji, patriotisme.
Oui.
Dañoo ñam neex-neexu don de soi pour la patrie, nit ñi dañoo koo ñam. Boo ñamee loolee, alaaji, ku yéeg ñay ba wàcc, loo yéegati xeeb ko.
Wallaahi.
Boo waree ñay ba wàcc, alaaji, Xar ak mbaam ak fas ak giléem du nu la jaaxal.
Loo yëg xeeb ko.
Di nga xam nooy écarter pour toog seen ndodd bi, parce que yéeg nga ñay ba wàcc. Politique moom, alaaji, nit ñi dañoo yéegub ñay Ba wàcc.
ba wàcc.
Xoolal fu mu toll nii, politique bi lenn la. Li tax nit ñi doon xeex, ku leen di jàppale ba nu réaliser ko, loolooy politique fu mu toll nii. Waaye politique dépassé na fa mu newoon. Xam nga fan la newoon? Xartum, tissu, sandwich, poobar, njurndi, tissu, daqaar, limon, géejji bër, géejji koŋ, géejji yes yii nga dajale jox nit ñi, jox leen i pancarte, ñu ñëw taxaw jàkkaarloog yow, alaaj. Jeex na. Afaga gasi gasi de.
Waaye géej bër lu muy wut si ay ndaje?
Hein?
Géej bër lu muy wut si ay ndaje?
Ceebu jën yi ba parfois nga laal géej ji bër bu baax ba meer yi ba. Alaaj, déglu ma bu baax. Analyse laay def tey. Waaw, tey damay analyser pour nit ñi déglu ma. Déggoo ma ne la Ousmane laa tàmbalee. Alaaji, lii dama ci jàngat leneen tamit. Nit ñi fanatiguñ de.
Déedéet.
Ousmane Sonko, nit ñi fanatiguñ ci moom, déedéet. Ay, li ma jàngat ci 3 fan yii.
Alaaji, wallaahi jàng yeewu naa ci lu bare bare bare, yeewu naa ci lu bare. Demu président Ziguinchor bi, ku mu yeewu dootoo yeewu ba àdduna tukki. Nanu wax président dëgg. Nit ñi, ils sont pas des fanatiques ci Ousmane Sonko. Déedéet. Bu ñu doon ay fanatiques, mu demee neneen Ziguinchor.
Oui.
Alaaji, nit ñi topp ñu Ousmane rek gëmb seen bëti gumba tëxlu. Déedéet. Alaaji, nit ñi bëgg nañu Ousmane ba mu jéggi dayoo ba amuñu ci moom sago, waaye am na lu tax ñu bëgg ko. Dëgg gi Ousmane ne moo tax nit ñi sopp Ousmane, bëgg Ousmane, dem ci Ousmane ba mel ni amatuñu sago ci Ousmane. Alaaji, beneenuk mbir, parti politique bii bu benn nit kese yor, di doxal, di buur, di bummi, jeex na ci réew mi. Ku yor xeetu parti boobu, xamal ne politique fàtte na la ba ci kanam. Bu dee dina ñëwaat. Parti politique boo xam ne benn nit a ko yor ne ca cappaandaw la, parti bu mel noonu ci réew mi, xamal ne tu vas plus prospérer, jeex na. Faga, parce que benn benn xaw ma lan, ñaara mën kenn, ñett du bëri. Parti kay, idéologie mooy boole nit ñi léegi. Gis-gis mooy boole nit ñi léegi. Vision mooy boole nit ñi léegi. Ambition mooy boole nit ñi réew léegi. Patriotisme mooy boole nit ñi léegi. Bëgg réew mi mooy boole nit ñi léegi. Xam-xam mooy boole nit ñi réew mi. Li yey def parti politique léegi. Parti bu melut nii moom, tasal te seeti leneen loo def, xam ne da ngay sonnal nit ñi rek, waaye doo dem. Ñii nee nañu 2050, waaye Alaaji, ñii bu ñu booloowee 2756 sax taxul ñu génn ci réew mi. Parce que ànd bii ci politique mësta am ci àdduna. Dinaa ci xeetuk ànd bii mësuta am ci àdduna, man mësuma gis lu mel nii. Ànd boo xamante ne dañuy ànd ci dëgg. Alaaji, ànd bu dëgg lal moom day yàgg. Alaa kulli xaal. Un point un. L'islam li tax mu yegg si fii dëgg la. Xoolal ànd ba ñu tàmbalee, ay nit ñu tuuti lañu woon ci nombre. Xoolal fi ñu yegg si. Ndax lan la? Ànd ba dëgg la woon. Te man ñii dama jàngat ne nitu Ousmane yi ak Ousmane seen ànd gi dëgg la. Te demuk Ziguinchor bi daf ma koo jàngal, ànd gi dëgg la. Lu dëgg lal nag, Alaaji, ay caaxaan ak waxi mbóosóor du ko lalli. Ku bëgg affronter ñii ci politique, yaboo nga takku ba dëgër pare. Waaw. Lenn kay laa leen di ragalal mooy tasaaroo. Waaye fii ak ñu ngi booloo, Alaaji, gisuma ko mën ci ñoom dara. 2756 sax tuuti na ci ñii. Lu leer laa lay waxal. Barke Alxuraan. Alaaji, politique njiit ba ne nanu def nangam. Gaañu taxaw ne ko hee, xoolaatal de. Ne ànd gi du lii de. Dafa amati. Mus nga gis lii yow ci réew mi? Mus nga gis lii fii ci Sénégal? Njiitu politique bu taxaw ne dañu def nangam. Alaaji, bu njëkk ba xam nga lan la doon def? Njiit ba dafay taxaw wax. Nit ña def à contre-cœur. La ñuy def neexu leen. Waaye dañuy def ndax lan? Privilège, poste, salaire, dayo, mbooloo, intérêt personnel. Macky Sall yàgg na def loo ay nit ñoo xamante ne ba Macky Sall ne topp leen Amadou Ba. Alaaji, ba Macky Sall ne topp leen Amadou Ba, lu xew ci réew mi?
Oui. Kenn topp ko.
Ousmane Sonko waroon na xëy suba ne Ousmane xëy na démb ne accueillir leen ma président, lu xew? Ndax ànd gi dëgg la. Dëgg bu laleewu ànd. Alaaji, caaxaan du ko yàq, caaxaan du ko tas. Ñii ñu ngi jàngal de, ñu ngi jàngale de. Li may wax nii nag mun na nekk waxu leneen, waaye ñii ñu ngi jàngale. Ndajeem président mi, jàngat gi dafa fees, dafa bare li ci nit mën a jàngat. Ci moom nag, ci ñun, ci Ousmane ak ci ñiy ànd ak Ousmane. Ousmane ay gor la àndal. Waaw, waxuma leen nag pour leurs beaux yeux. Ndax nit ki bële Ousmane laa doon waxal. Bële Ousmane laa doon waxal di bàkk di kañ.
Oui.
Waaye tey ñi ànd ak Ousmane laay waxal, ñoom laay bàkk, ñoom laay kañ. Waaw. Ndax mënoon nañoo bañ a d'accord ak Ousmane ci lenn. Ragal ko koo wax wala rus ko koo wax.
Munoon nañoo ñàkk ànd ak Ousmane ci lenn. Intérêt personnel jiital leen ba ñu def ko à contre-cœur. Munoon nañu bàyyi ànd ak Ousmane ci lenn, topp seen privilège ak seeni poste ba ñàkk koo def. Ba defal ko ko. Waaye war nañu Ousmane ne dëgg rek, ci dëgg nga ñu yar wala ci dëgg nga ñu fekk. Fekk yaa ngi ci dëgg ñu ngeeg yow. Lii nag moom amatul ci politique moom. Amatul ci politique. Alaaji, président de la république, lu ne mën nañu koo def fële Ziguinchor ba mu defu accueil. Accueil amu fa. Mënut ne accueil amu fa, déedéet. Fu mu toll nii suba. Kañ la visite bi di jeex? Le 25.
Jeudi, incha Allah.
Dégg nga ma, suba bu Ziguinchor yëpp génnee woon, safewul, safeetul, lii safeetul. Xam nga lan moo tax? Alaaji Abdoulaye Sylla, président de la république, kër doomu ndeyam la dem. Kër Ousmane Sonko, yaayu Ousmane Sonko, këram la dem. Du HLM neema la. Defe naa dem seeti waajur wu jigéenu Ousmane Sonko, soxna Xadi. Alaaji, président ñay ataaya. Ba mu leen rombee, danoo continuer seen ataaya. Faalewuñu président buy romb. Looloo xew Ziguinchor. C'est ça l'image bii bi président di génn. Ña dëkk fii mel nañu ni du président de la république a ñëw. Lii yey image bi, lii yey jàngat bi. Lii la président war a jàngat. Fii nag Bassirou Diomaye Faye laa fay waxal. Dinaa ñëw ci ñi ànd ak moom. Ndax di nga dugg ci waa jooje ne day porte plainte. Kon duma ci ñëw. Moom moo war a jàngat de. Xoolal geste bii mu def nii. Ay bu ko defoon avant le 8. Geste bi bu ko defoon avant le 8, ba ma waxal ko lu civilisé te baax. Yokk ko, poobar ko. Mbaxana bi mu jël gaañi, solal ko waaj. Bu ko defoon avant le 8. Alaaji, ba ma ko waxal jom su béy bi. Dëbbal ko ko, mokkal ko. Jom su ko dam yokkaat. Waaye safeetul, neexatul, amatul sens. Boo ko defoon fii sax du neex. Soo fi defoon nii ne jom su béy bi, xoolal ni mu yaroo, xool ni mu solalee paa bi mbaxana bi. Du safe, du neex. Xam nga la moo tax, alaaji? Il faut savoir xawma lan les actes à la parole. Nit na nga waxee melewul noo waxee. Nit xam nga nit melewul ni mu waxee, ni mu jëfee noonu la mel. Jëf jaa fi ne. Jëf jaa yàq lépp. Dinaa ñëw ci jëf ji. Jëf ji moo yàq lépp. Bassirou lu mu def, alaaji, jëf du ko wax, du ko defaraat. Geste du ko defaraat. Acte du ko defaraat. Seeti yaayu Ousmane du ko defaraat. Solal mbaxana paa yi du ko defaraat. Ataayal xale yi du ko defaraat. Yii li mu def, loxoo ko defar, loxoo koy dindi. Wallaahi lazim, li mu def, alaaji, loxoo ko defar, loxoo koy dindi. Fekk loxo dindiwu ko moom, nit ñi bananu ko. Dafay leer. Du ma ne nit ñi bananu ko. Waaye ñi mu àndal moom bananu ko.
Ñi mu àndal am na ñaar ñu si teg loxo tànnaaf.
Dinaa ñëw ci loolu. Dencal ma bugaar. Bugguma yàq sama mbir.
Doxalal.
Dama dencal ma bugaar, dencal ma Mimi Touré, dencal ma coalition Diomaye, dencal ma yooyu yëpp, paqueté ko ba mu civilisé. Bu ma jàllee ci lii nga dóor ma loolee. Loolu it beneen mbir la. Waaye alaaj Bassirou na jàngat ci lii bu baax a baax a baax en tant que président de la République. Alaaj, na ko jàngat bu baax. Waaw, na ko jàngat. Ousmane it na ko jàngat. Ñii ànd ak Ousmane it nañ ko jàngat. Man nag fii moom chapeau, chapeau, ñii ànd ak Ousmane laa ko summil. Waaw, ndax man de li ngeen def ci politique man mosuma koo gis ci àdduna. Politique moom larbinisme ak maral laa ci xamoon man. Topp ci ginnaaw nit rek, fu mu wax ngeen dem di mbëkk, ku ne di ut privilège am, ku ne di wër postam. Waaye don de soi pour la patrie. Ah, firndeel ngeen ko, yëkkati ngeen ko, wane ngeen ne looloo leen booleeg Ousmane. Don de soi pour la patrie moo leen booleeg moom de. Fekk yéen a ngi ci don de soi pour la patrie, ñu ngi ànd ak yéen. Bu ngeen génnatee ci don de soi pour la patrie, ñu baleen fi. Te loolu nag rusuñ ci kenn.
C'est aussi simple que ça. Militant yu am, militant yu mel ni ku leen yor fonk leen. Te nag parti bi ëppalewu leen ñu ci. Lan moo tax da ngeen di cotiser, ñuy cotiser? Te yéen sax am na ci ñeen ñu Ousmane wax ne cotiser tuñu. Kon ñoo leen gën a légal ci parti bi. Ndax au moins ñun ñu ngi continuer cotiser ba tey. Waxuma ak sama bopp nag, militant ya laay waxal. Waaye jàngat gi foor na, fees na. Bassirou moom ma ngay liggéey taar fakal la nanu ko wax. Ca Ziguinchor moom mën nga fay liggéey moom taar fakal la. Ma nga fay liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, waaye akay amu fa. Waaw, akay moom amu fa.
Mais daan nañ.
Waa Ziguinchor maandu nañu ci Joms.
Mais même image yu ñu gis fii, moom la ñu gisoon président mu def tournée économique dans le nord aussi, amul woon accueil, amul woon dara, dans la sobriété nañ ko defee woon.
Waa léegi nag boobu beneen dossier la. Beneen dossier la. Parce que bëgguma cee dugg. Fu mu toll nii, xam nga lan moo tax ma dugg ci bii? Dama bëgg wax rek portée bi pour wax nit ñi ne accueil amu fa. Léegi nag lan moo tax accueil amu fa nag? Loolu beneen ba beneen kaa la. Boobu mun naa ci boole Bougar, boole ci Mimi Touré, boole ci coalition Diomaye, boole ci Pastef, boole ci loolu yëpp.
Waaw, nga may ma ko balaa may ñëw ci.
Kon biisu bii yaayu Bassirou Cheikh kii bi.